Dal leen ak jàmm seen BSM TV. Ñu àddu ci xibaar nag, kii di Seydi Gassama nekk njiital Amnesty International nag, moom daal dinay àddu ci mbirum Moustapha Diop Walf mi nga xam ne nag daal dinañ koy woo. Muy xamal que ne nag réewum jaay doole dëgg lañu nekk nag, ndax kii di Moustapha Diop journaliste bi nag, maanaam nag joxe xibaar képp lay def, maanaam nag di joxe xibaar yoo xam ne nag askanu Sénégal daal dina ñu koy yittewoo. Moom Moustapha Diop Walf jaay doole képp nag la ñu jëmale si moom nag, moom mi nga xam ne nag mu ngi xamale nag ma ngi taxawu si ginnaaw ki di Moustapha Diop si côté yëpp nag dina ko taxawoo. Moom mi di Seydi Gassama moo wax lu ne mel.